Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci sunu revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew mi, askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne Réew mi quotidien, waaw, li ma indil kay yéema ne te doy waar. Kii de ab commerçante la, ndaw si le. Yëgle kaay gi ne daw na de porter plainte ci ki nga xamante ne moo di faram wi lee, ndax lan leen képp rek dong ne daa sàcc ay bijoux en or. Daa yëgle kaay ni ma jaaral ca Fatick, ab réseau prostitution, ay gone yoo xamante ne dañuy jaay seen bopp laa wax lees jàpp daa di leen di déjjati. Observateur yëgle kaay ni ma wuyu si saay saay si bandi si jëm boppam am nañ beneen technique de ngir sàcc wata yi, du leen lu dul brouilleur. Wee tëtëtë, seetaan ma lii rek bi le couple. Ndaw si nee lu ne lay daj ngir bëggal sama jëkkër ji la, waaye leen képp rek dong moo ma sonal ci moom. Li ma gêné ci moom du leen lu dul xet gi mu àndal, odeur bu doy waar bu désagréable lay dégager. Yëgle kaay gi ne looloo tax kat ndaw si li ko war lépp ne du ko man ci jëkkëram ji lee. Moo fu mu jëm ak tàngoor wi lee, fu nu jëm, fu nu jëm, koo xam na ma ko wax ci li nga xamante ne ñoo di gone yi ni ñu dëkkee géej gi. Dem ba gis ne nag ñoom askanu sunu gaal gi, ñoom gone yi jàpp nañ ni buñ fi dajoo riigu fi la gëy duñu tekki, tax ñu ne dañuy dem Barça. Barça goo xamante ne mën nga faa dunde Barsax ci yoon wi. Yëgle kaay gi ne Barça wala Barsax kay, nangu wala bañ, ku ci dem de dalay leer ne boo waltuwul mën nga faatu ci yoon wi. Waaye yëgle kaay gi ne ñu gis dara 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 lu dul yëg ci gaal gi dem. Ngay seet lii rek di bërki dee moo njaay dong lañ doon waxtaane 300 personnes yi nga xamante ni ñoo réer mër ni fëy ndax saay ci géej gi lee. Enquête yëgle kaay ni ma am na geneenu gaal bu ne sax ci géej gi, waaw, surux ni mëy ba ma am juróom benn nit yu ci faatu. Yëgle kaay gi ne ñeenti la ñu gis ñu ànd ak seen bakket. Yëgle kaay gi ne am na 50 yoo xamante ni kenn xamul fu ñu ne, porte disparu dëgg la ñu wax. Ay waay, ay waay, ana lan mooy solution bi? Ana lan lan war a mën a def ba lijjanti mbir mu ni mel? Bi le jour yëgle kaay ne ma migrant irrégulier, juróom benn corps la ñu repêché ca fa nga xam ne moo di ca Saint-Louis. Kenn ca ñoom, yëgle kaay gi ne ci bisu mariage am ci jëmi boppam la ni lay dëkk géej gi daw wuti lu mu am. Seetal fu mu mujjee, daw na yaram. Libération yëgle kaay ne ma kaay ma wax la ci lu yaatu de. Gis nga gone yi Barça wala Barsàq gi nu jël, ay risque dëgg lañ koy jële laa wax, ragal du ko def kay, ndax da ngay seetli rek gaar gi daw ba yàgg am problème mu moteur, daal di surux ndax saay niki mercredi ay 5 heures du matin ci géej gi. Yëgle kaay gi ni ma lu mu gàtt gàtt laa la wax, 56 passagers ñu ngi woon ci embarcation bi, six corps lañu ci gis, maanaam juróom benn nit yu faatu ak ñeent ñun ci sauvé, ña ca des kenn gisu leen, mër lañu def. Babou Sène yëkkate ci ay kàddoom ne ci semaine bi de rapatrié nañ lu tolloog su 260 sénégalais, te tey ci mercredi gi lee am na geneen gaal gu yëg si laa la wax, 48 migrants bàyyi ko fa Saint-Louis moo dem boo xamante ni boo yeggee wàññiwaat la nga dëpp lu muy jariñ mooyo boo faatoo ci yoon wi nag tey mbokk jaaxle. Babou Sène day jàpp nañu li jóge ci askan sunu gaal gi di ay gaal ëpp na 10 laa wax, ñi ngi départ nag laataa ñuy tabaski ci réew mi. Barça war a Barsàq gi nii tuleeg manle. Les Échos yëgle kaay ni ma situation bi kay gi gën a doy waar ci réew mi le. Xoolal ñetti pirogue yi di ñetti gaal yi demoon ba nëga ni kenn gisu leen, ak li xewati ca Saint-Louis moo ñun fu nu jëm. Les Échos ni ma jàddal fii kaay fii ñu dem ca cité kër góor gi laa la wax. Agent municipal bi de li mu dafay yéeme te doy waar. Moom ci jëmi boppam de soxnaam la nekkaloon di jabaram, jabar ja daal di koo quitté, daal di koo bàyyi. Yëgle kaay gi ne mu ni day venger wooy waay, jël la nga xamante ne moo di ay image ndaw si fi mu ne dungu laa wax ne partagé. Tëtëtët, weer na jabar ji ndax baggim ko bàyyi ba noppi nag fu mu toll naa kii day jaay boppam. Vox Populi yëgle kaay ne ma jaaral ci ki nga xamante ne moo di Juan Branco, kooku avocat Ousmane Sonko lay wuyoo. Moom ci jëmi boppam de état bu France ko porté plainte laa la wax. Liñ koy toppee nag moo di teg fitna fonctionnaire français yi nga xamante ne ñoo ngi ci biir réew mi askanu sunu gaal gi lee, ak accusé itam ñaari coopération française ba noppi nag di jaar ci seenu tur. La Dépêche républicaine yëgle kaay ne ma waa France, Juan Branco mi de ministre de l'Europe moo ko porté plainte. L'Indépendant yëgle kaay ne ma am nañ lu ñu doy de, ñun nañu wax ci suñu immigration clandestine yi lee. Daa ngay seet lii rek ci 6 weer képp rek dong daanaka 1000 vies, junni doomu aadama ñàkk seen bakkan ci lii ci 6 weer. Yëgle kaay gi ne ma ci victime yi bokk na ca laa la wax 112 femmes, ay jigéen lay la, 49 enfants, ay gone yu bàyyi ko ci askanu sunu gaal, Algérie, bàyyi ko Cameroun, bàyyi ko Côte d'Ivoire, bàyyi ko RDC, bàyyi ko Gambie, bàyyi ko Éthiopie, bàyyi ko Guinée, bàyyi ko Mali, bàyyi ko Sri Lanka, du Soudan ak yeneen i dëkk yu di bawoo rek ngir dem tukki. Fii de la réew mi toll. Mën na noo wax ci feebar bii di wuyu ci tur Congo Crimée de. Yëgle kaay gi ne troisième cas de amees nanu ko, mujj na doon épidémie de bu doy waar. Yëgle kaay gi ne ma kaay ñu wax nag ci élection yi nu jëm. Abdoulaye Baday nee APR France, waaw, ñun de déterminé nañu te itam dañuy soutenir candidat Macky Sall bi. Les Échos yëgle kaay ne ma ci jooju la jamono njiitum réew maa ngay assuré Alioune Souaré, ma nga naa ko l'Assemblée nationale ne sera pas dissous avant la présidentielle. Walfadjri quotidien yëgle kaay ne ma njiitum réew président Macky Sall faaw le risque d'un choix imposé. Exclusif yëgle kaay ne ma Amadou Ba est-ce que du mooy profil idéal bi nga xamante ne moo war a dajale askan sunu gaal. Tribune yëgle kaay des médias gi ni ma li nga doon wax sànq de di wàllum Barsak wala Barsak gi, responsable bi moom day ñamono ñi jiin njaaga ñooy njaag du ñeen ñu dul gouvernement bi. Jooju la jamono yëgle kaay gi ni ma 24 heures, waaw, député Yewwi Askan Wi la ala wax taxaw nañu dem rek ci ñu libéré ki nga xamante ni moo di Birame Souleye Diop. Ay Birame Souleye Diop ka nga xamante ni moo ko jiitu du Ousmane Sonko. Yëgle kaay gi di 2 minutes pour lire l'essentiel lu benn Makhtar Diop gi ne Sonko investi par contumace. Waaw, yëgle kaay gi ne day laajte de Sonko kay ba nëgë ni mi ngi ci fulu laa wax ci candidature Gi la yëgle kaay gi ne ma ka nga xamante ni moom moo jiite Diourbel d'abord ak Sénégal d'abord, kooko Papa Thiam lay wuyoo. Moom day ma ngay rafetlu bilam njiitum réew mi, président Macky Sall. Ma ngi koy jàppal tànk de, ma nga naa ko: Sall ngaari, li nga def doy noonu, doxalal. Sa tur wi day siiw di riir ba keroog nuy wal buf sa bi, ndax li nga fi def ci réew mi kenn defu ko fi. Yëgle kaay gi ne Pape Thiam kay bàyyiwul benn réalisation, lépp la lim. Moom day jàpp na ni ku mel ni njiitum réew mi, président Macky Sall, dootul am ci réew mi. Nanu daw ca wéq jiital ga ka nga xamante ni moo di Abdou Diallo, moo nga naan muccuma ci dem Arabie Saoudite de. Record yëgle kaay ne ma ak lu mën a xew daal, mondial 2026, tirage éliminatoire yi 16 heures la. Ana ban adversaire la gaynde yi di am? Maroc, Algérie, Égypte, Côte d'Ivoire, Cameroun déjà évité. Ma ne ko pire tirage ba ban la? Mu ne ma Ghana, Bénin, Gambie, Nigéria, Soudan du Sud. Ma ne ko ana meilleur tirage ba nag? Mu ne ma Gabon, Ouganda, Sierra Leone, Libéria ak Somalie. Wopp léw bëgg lu yomb. Ak lu mën a xew daal, bu leen fàtte ni ay champion d'Afrique ngeen. Tas sa baara mun a tës tës gi moom day taxaw. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk te xarit ak dëkkandoo yi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, kenn ku ci nekk ci yéen, jox leen seen wàccuwaay. Mbokk yi nag, di leen jox di daje ba suba ak jàmm ak salaam. Mbokk yi nag, xarit dëkkandoo yi, gis ngeen kawteef bi mënu ñàkk ñëw, muy gone yi nga xamante ni dañoo dëkk géej gi rek te bàyyi, gone yi dëkk géej gi rek te bàyyi. Ah waay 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 waay. Ah, Pape Thioune de am na lu mu wax barki démb, mu ni daal kilifa bu demee ba ak njabootam bu soxlaa bëtam jël ko, war naa xoolaat boppam. Ah, wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla, réew mi, askanu sunu gaal, lan moo tax nuy génn di dem? Pourtant nag ñeneen ñi rek ñoo fiy ñëw di fi tekki. Xoolal ñiy jaay ay mayga, la plupart duñu ay Sénégal. C'est rare ngay dox ba gis Sénégalais buy jaay mayga. Xoolal ñi yor pousse-pousse yi, Mali la ñuy jógee, ah, ci yeneen dëkk yi, ñi Guinée. Pourtant ñoom dañuy dem ba tekki de. Ñi jaay banaana, xool leen, c'est rare ngay gis Sénégalais buy jaay banaana, très très rare. Ah, jëlaatal am ambulant yi daal, am na ci ay Sénégalais, mais tamit ñoom bari nañ ci. Ñi dagg wee yi, ñi dagg ay wee, wër di dagg wee 100, 200 wala 100 francs. Bu dee da ngay xolli tànk yi, defaraat ko ba mu baax, comme pédicure manucure lañ ko mën a dippee, loolu ay 1000 francs. Des fois ñu laaj la ci 1500. Ñiy def loolu, la plupart ñi Niger la ñuy jógee, Nigéria, ainsi de suite. Kon ana Sénégal yi ci période boobu? Il faut tamit ñu xool métiers yi nga xamante ni ñun moom la ñuy doyee dal, te ñeneen ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci yeneen dëkk yi, bu ñëwee fii duñ ko gëmee, dañ ko daan xéem. Machine ambulant yi mooy am na ci ay tailleur yoo xam ne dañuy yenu machine bi di wër ak moom. Fu ñu ñëwee ci kër gi, fekk fa benn mère wala benn ku mën di doon sax, ah, koo xamante ni xëy na amoon na lu xotteeku, mais tay naa dem ci tailleur bi, mu jox ko kooku, mu ñawal ko ko, mu jox ko 200. Bu ci xëyee am ci, bu duggee ci kër fekk fa ñetti nit, loolu 600 la. Bu ko xëyee suba ba ngoon, mën na am benn 5000 francs, teg ko à côté, xëyaat, xëyaat, xëyaat. Ñi siire nag, c'est très rare nga gis ci ab Sénégalais siréer yi. Kon ak yeneen ak yeneen, ñi raxas, am ñoo xam dañuy ñëw ni la carrément dañoo bëgg a fobeere, fobeere la sa kër ba mu set, nga fay leen nu dem. Ñi bale, ainsi de suite. Ginnaaw UGC, pour nga gis ci ab Sénégalais bu koy def, c'est tout un problème. Donc lan moo tax ñun sunu kii liggéey yi nga xamante ni mën nañ koo liggéey am ci dara, te mu ne ci sunu réew mi, ñu koy xeeb? Ah, bari na, bari na yoo mën a lim. Foo dem, foo dem, foo dem, bari na. Tatoué bi sax léegi la ci gars yi nekk nii rek, mais bu njëkkoon mooy loolu. Donc il faut ñuy xool métier yi nga xamante ni mën nañ ko def ak 0 franc, parce que am na ci ay métiers yoo xamante ni laajul xaalis. Waaw, mën nga koo tàmbali te doo am dara, wala mën nga koo tàmbali ci à 10 000 francs. Mas naa leen nettali sama benn copain, xarit, sama xarit la, on se connaît. Côté Kaolack la jógee, yaayam ak papaam nekk ci ay jafe-jafe, mu gis ni lii war naa jeex, jóg rek dëkk horaire bi indaale ko ba Thiès, indaale. Mu laajte garage bi, wàcc ci garage bi, taxaw fa. Bi mu nekkee ci garage bi, amul fu mu jëm, mu des fa dénkaane asaak si mu yoroon. Imagine loolu, di ni daa dugg ci dëkk bi, wër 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 wër, di xoolaale fu mu fanaan, ba guddi jot mu dugg ci benn lu mel ni jàkka, fanaan fa ba jamono ji nga xamante ni paa yi ñu ngi ñëw.
Ah, ba mu génnee dem ci ay nit yoo xam ne dañoo taal di jaaru, mu nekk foofu xaw faa jaaru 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 ba ci yàgg jógaat wëri, dugg ci marché bi di wëreelu di wëreelu ba gis ñoo xamante ni dañuy def ay manœuvre, mooy ñi nga xamante ni dañuy xëy di xaar, ay jeunes yi nga xamante ni dañuy xëy di xaar li nga xamante ni moom moo di lu ñu am ngir mën a dem defi maçon, manœuvre maçon, moo xam mool ak lu mu mën a doon. Mu dem ci ñooñu, gars yi ñëw daal am nu doxee ak moom, ngorom ak dignité may ko mu topp leen, mu taxaw ni naa dox rek, dox di du wëree di wëree ba dugg ci marché bi, gis kuy jaay ay casque ak ay chargeur téléphone portable. Mu waxtaan ak waa ji, waa ji aal ko ci quelque, jox ko ci une dizaine, mu wër dem jaay ñëw verse waa ji, xëyaat ñëwaat ci waa ji directement, waa ji joxaat ko, mu wëriwaat dem jaaywaat ñëw verse waa ji, desel bénéfice. Kon ne di def noonu ba mën a jëndal boppam ay chargeur, di continuer di def noonu ba mën a commencer di ci boole ay quelques pochettes, di continuer di def noonu, di continuer di def noonu ba commencer di ci boole li nga xamante ni moom moo di également ab genre kiyam placard, xum nu ñu koy waxee noonu, genre comme du table, table lay niru, mais du table, ab kii la nii rek, day am ay pieds, genre tablier bu am ay pieds boo xamante ne dañ koy mën a taxawal takk ci say, mooy loolu gars yi jaay ay pochette yor, takk ci ay pochette am, di def noonu ba dugg ci téléphone yi, di def noonu, di def noonu, di def noonu ba tey jii alhamdulilah. Donc affaire yi amul xeeb métier, amul xeeb, nañu ci sóobu góorgóorlu ci. Li xew ni mett na trop. Ñi commenté woon dem, maa ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen commenté waat. Café gi yéen ñëpp dinaa leen ci xel demee incha allah ngeen naan ba simb leexu. Maa ngi jéggalu ci ñàkk lim bi tey, mais bàyyi leen ma seen ay commentaire ngir Yàlla. Sama numéro WhatsApp ñi koy laajte 78 la 453 48 86. Ngeen ni Fall Damel Aliou min laalu. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.